Ñoom ñëpp daal dinañu ñëw sol li nga xam ne moom mooy seen yëre yu weex, teg ci itam li nga xam ne mooy écharpe yu verte, jaune, rouge. Loolu nag la ñu daal di sol, ngeen gis ko noonu. Ñoom Abdou Mbow ñu ngi noonu, yegg si nañu léegi fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale. Bienvenue, dalee ak jàmm. Nous sommes en direct. La ca des bëreetul, 10h48 moo jot ca Agnam, moo jot itam fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bile. Député yaa ngi noonu, député yi nga xam ne ñoo bokk ci Takku Wallu bi nga xam ne Aïssata Tall Sall ñëwagul, waaye li nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiitu la ñu sol moom mooy yére yu weex, teg ci li nga xam ne moom mooy écharpe yu vert, jaune, rouge, comme nañu ko solee woon keroog ba ñuy def li nga xam ne moom mooy seen ba ñuy def li nga xam ne mooy installation bi, waaye ba ñuy def itam li nga xam ne mooy déclaration politique générale. Noonu la ñu ko solee tey ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi. Les député yaa ngi noonu, messieurs, dames, amis internautes yu Sans Limites TV yu jàllale itam ala fàttali que ñoom dañuy ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Le ñëw nañu tey fi nga xam ne mooy ci Assemblée nationale bi le ngir rek itam examen des conclusions de la commission ad hoc chargée de statuer sur la demande de levée de l'immunité parlementaire de l'honorable député Mamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom. Ñoom ñoom puis itam ñëw nañu. En attendant ñu xaarandi li nga xam ne moom mooy la suite. Ñàkkul ne consigne la leen jox tey moo tax ñu sol li nga xam ne moom mooy yëre yu weex. Lan moo tax itam ñu teg ci tey li nga xam ne mooy écharpe vert, jaune, rouge? Comme nañu ba keroog bañ leen di installé nañu ko solee woon, noonu lañ ko solaate tey fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi. Le gis nga leen noonu, honorable député Ayib Daffé, président groupe parlementaire bu li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy groupe parlementaire bu parti PASTEF, moom itam daal dinay yegg si léegi. Kon nag ñu xaarandi li nga xam ne moom mooy la suite fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi. Lee amee internautes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Bienvenue, dal leen ak jàmm. Ñu taaxirlu, bu ko defee itam lépp li nga xam ne bàyyeekoo na fii, ñu daal leen koy baaxee en direct. Fàttali que nous sommes en direct fii nga xam ne moo ci Assemblée nationale bi. Lee député yaa ngi noonu sol seeni yére yu blanc, teg ci stade ba moom mooy waa député yi nga xam ne ñoo bokk ci groupe parlementaire bu Takku Wallu. En attendant ñu xaarandi li nga xam ne moom mooy la suite fii nga xam ne moo ci Assemblée nationale bile. Alors Fati Diaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Astou, merci de votre fidélité, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dieng Fatou Diaw, Seydina Omar Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bu baax itam Baye Fall Sarr, les Maris, Ndeye Maguette Ngom, élément Serigne Saliou, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal itam ci ni mu ànd ak ñun ci suñuy xibaar. Kon nag ñu ngi noonu, honorable député Cheikh Tidiane Youm mi nga xam ne itam dafa bokk ci commission ad hoc bi, yegg si na léegi fi nga xam ne moom moo ci Assemblée nationale bi. Lee 10h52 moo jot. Bienvenue, dal leen ak jàmm. Ñu taaxirlu rek, bu ko defee itam lépp li nga xam ne da di xibaar bàyyeekoo fii, ñu daal leen koy baaxee en direct. Cheikh Bara Ndiaye moom itam daal dina yegg si léegi fi nga xam ne moom moo ci Assemblée nationale bile. Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu di saafonte ak ñi nga xam ne ñoom la fekk si fii nga xam ne moo ci Assemblée nationale bile. Kon nag ñu taaxirlu léegi, du yàgg ñu daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy liggéey bile fii nga xam ne moom moo ci Assemblée nationale bile. Député yaa ngi noonu di waxtaan, di échanger seen biir. Gis nga leen noonu, tout est fait prêt. Wax naa ko sànq, lépp baax na. Ñu ñuy xaarandi rek moom mooy le ministre. Ku ñuy xaarandi du kenn itam ku dul le président de l'Assemblée nationale. Bu ko defee itam mu daal di ñëw, bu ko defee mu daal di ñëw mottali li nga xam ne moom mooy liggéey bi fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi. Lay bienvenue, daal leen ak jàmm. Ñu xaarandi li nga xam ne moom mooy la suite fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi la. Gis ngeen le ministre Abass Fall yegg si na moom itam, le ministre de l'Emploi, du Travail, relation avec les institutions, moom itam yegg si na léegi fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bile. Gis nga leen noonu, mi ngi saafonte ak honorable député yi nga xam ne Ñoom la fekk si fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bile. Kon nag ñu taaxirlu léegi, xam naa du ay yàgg léegi le président de l'Assemblée nationale yegg si léegi fii nga xam ne moom moo ci Assemblée nationale bile. Alors Fati Diaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Adé, salaamaaleykum. Alain Joseph Dia, Seydina Omar Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Merci de votre fidélité, merci itam ci ni ngeen di àndee ak ñun. Kon nag ñu taaxirlu léegi rek, de moment l'autre, incha Allah rabbi, ñu daal di tàmbali. Gis ngeen député yi nga xam ne ñoo bokkee ci li nga xam ne moom mooy coalition wala plutôt groupe parlementaire Takku Wàllu, yegg si nañu, sol seen yére yu weex, teg ci écharpe. Waaye itam député yi nga xam ne ñoo bokk ci li nga xam ne moom mooy groupe parlementaire bu parti Pastef, ñoom itam yegg si nañu. Maître Tall gis nañu ko, waaye gis nañu itam le président du groupe parlementaire di Ayib Daffé, ya Amadou Ba, ya Thierno Alassane Sall, moom itam yegg si na sànq. Moom itam gëj nañ ko gis lool. Maa ngi koy wax sànq, depuis fële nga xam ne moom mooy depuis ñi def li nga xam ne moom mooy la déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Maa ngi koy wax sànq, les conclusions de la commission ad hoc chargée de statuer sur la demande de levée de l'immunité parlementaire du député Mamadou Ngom. Ma liiral leen li nga xam ne moom moo war a am tey fii ci Assemblée nationale bi. En attendant ñu xaarandi le président de l'Assemblée nationale, xam naa du yàgg léegi. Moom El Malick Ndiaye, ku ko xam xam ko ci pragmatique na. 10h55 moo jot foofee ca diwaanu Agnam, moo jot itam fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale. Conformément aux dispositions des articles 61 de la Constitution et 52 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, la commission ad hoc a été constituée à travers la résolution numéro 1 2005 2025 du 17 janvier 2025 pour examiner la demande de levée de l'immunité parlementaire du député Mamadou Ngom suite à la saisine de monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, par lettre numéro 00 0012 MJCAB DC du 10 janvier 2025. Cette saisine fait suite à une correspondance du procureur général près de la Cour d'appel de Dakar du 3 janvier 2025, transmettant la requête formulée par le procureur de la République financier par le pôle judiciaire. Alors, honorable député, président du groupe parlementaire Ayib Daffé, mi ngi noonu itam di saafonte ak nuyoo ñi nga xam ne ñoom la fekk si fii nga xam ne moo ci Assemblée nationale bi. Honorable député Ayib Daffé, président du groupe parlementaire parti PASTEF, mi ngi noonu di saafonte ak ñi nga xam ne ñoom la fekk si fi nga xam ne mi ngi noonu di nuyoonte ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, les nationalistes, bokk itam ci li nga xam ne moom mooy non inscrit. Voilà, kon nag ñu xaarandi li nga xam ne moom mooy la suite fi nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bi. Les messieurs dames, dafa mel ni le président de l'Assemblée nationale mooy waaj a dugg si fii nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale bile. Kon nag ñu xaarandi, en attendant ñu liiral leen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci commission ad hoc bi. Ña ko jiite di monsieur Abdoulaye Tall, ñu gën ko xam ci maître Tall, moom moo ko jiite. Vice président di monsieur Ayib Salim Daffé, deuxième vice président di madame Mbène Faye, reporter di monsieur Youngare John. Il a été procédé en outre à la lecture de la liste des autres membres de la commission, à savoir Madame Anta Dia, Monsieur Ansoumane Sarr, Monsieur Djimo Souaré, Madame Fatou Ba, Madame Ami Dia, Monsieur Alioune Ndao, Monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Messieurs, dames, du yàgg léegi. Ah, le ministre de la Justice, Maître Ousmane Diagne, dugg si na léegi fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale. Sànq ba léegi maa ngi leen di tegal kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb, sol yéreem bu vert, vert menthe la. Très bien, lii vert menthe la, moom la ministre de la Justice daal di sol. Soxna madame Seye, su ma juumul, je pense que loolu la. Ah, très bien. Abbas Fall moom itam mi ngi noonu di saafonte ak ki nga xam ne mooy honorable député Cheikh Ahmed Tidiane Youm, mi nga xam ne itam dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy la commission ad hoc. Voilà, moom itam mi ngi noonu. Le ministre de la Justice, maître Ousmane Diagne, mi ngi noonu di saafonte ak ñi nga xam ne ñoom la fekk si fii nga xam ne mooy ci Assemblée nationale bi le. Xam naa kon du yàgg léegi Le président de l'Assemblée nationale dugg si 10h58 moo jot foofee ca diwaanu Touba, jot itam ca diwaanu Tivaouane, ba foofee itam ca diwaanu Linguère. Kon nag ñu taxilu d'un moment à l'autre, le président de l'Assemblée nationale mu daal di dugg si fi nga xam ne moom moo ci Assemblée nationale bi lee, ngir ak itam ñu mën a wéyale liggéey bi lee. Alors le ministre de la Justice mi ngi noonu di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom la fekk si fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale bi lee. Mi ngi noonu di saafonte ak ñoom. Yacine Diatta, ñu ngi lay nuyu bu baax. Abdoulaye Diouf, bienvenue, dal ak jàmm. Guédel Sall, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bipro, ñu ngi lay nuyu bu baax. Alors messieurs, dames, le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye mooy dugg si noonu fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale bile. Voilà, El Malick Ndiaye dugg si na. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, kon nag du yàgg, léegi ñu daal di tàmbali. Hélène Animukayan Kan Animukuyan Manga, salaamaaleykum wa rahmatullah. Le président de l'Assemblée nationale, je vous rends l'antenne.